Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Hamdan liman qad manna bi tawxiidi wal fiqhi wa tasawufi mujiri. Musalli ala allazi aataana al islaama wal imaana wal ihsaana sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Mushahidi al kiram, ahibati fillah, axukum yusallimu aleykum ala wahiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk julli ñi, mbokk internet yi, ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci sang-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Ñu ñëwaat ci émission yi nga xamante ne ñu ngi leen koy amalal fii ci seen bi di senfalass.com. Waaye pour ngeen mën koo am nag, saa su ne ngeen abonné. Boo leen abonné rek, incha allah, mboolem firi gént bu ñu fi def rek dinañ ko am incha allah ci kàttan borom bi. Ñu ngi doon gis tamit commentaire yu bëri ci vidéo bi nga xamante ni dugaloon nañ ko samedi bi. Gis nañ ci ay commentaire yu bëri. Am na ay gént ya nga xamante ni gaaralal nañ ko, am nañ bëri ñuy gaarale ay gént, waaye incha allah gént yooyu kat ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xam naa danañ leen indi ay leeral ba am na ay gént yu ñu si jël sax bëgg ci def ay bayaanaat, bëgg ci indi ay leeral ci kàttan borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu nag, bu fekkente ni bëgg ngeen koo am rek, da ngeen di abonné ci chaîne bi, ci ngeen appuyé ci cloche bi ngir ngeen mën a am mboolem gént ba nga xamante ni ñu ngi ko fiy tàbbee. Gannaaw loolu nag, ñu ñëw ci gént yi nga xamante ni gaaralal nañ ko ñu ngir ñu indi leen ci ay leeral. Benn mbokk mu ni, mbokk bu jigéen mu ni dafa gént daal di dugg benn biis. Nee na bi mu duggee biis, nee na biis bi di daw daw bi am doole. Mu ni mu mel ni ci gént bi dafa am benn camion bu ñëw daal di koy korosé, daal di koy laal. Nee na ci loolu nag biis bi daal di daanu. Nee na moom mu daanuwaale ci suuf. Mbokk moom nag di sàkku ay leeral ci loolu. Gént dugg ci oto muy daw baax na, waaye immaa nag bu fekkente ne dañoo mbëkk oto bi, maanaam accident moo am, loolu kat lu gént bu safaan la. Waaye rawatina gént bi nga xamante ni nee na dafa daanu ci biir gént gi, maanaam bi leen oto bi mbëkkee, moom nee dafa daanu ci suuf. Gént daanu ak foo mën a daanoo tamit baaxul, maanaam laa xayra fii. Maanaam gént daanu gaal li muy tegtale mën na tegtale ay jafe-jafe wala tiis wala naqar ci wala ay problème yoo xamante ni mën naa dikkal kookee te gént loolu. Waaye rawatina dugg ci oto, oto bi def lu mel ni accident, laa xayra fii. Ñi ngi koy wax gaal bu mënee saraxe la nga xamante ni yéreem la boo xamante ni sol na ko, mu daal di koy saraxe. Waaye bu ci mënee boole ay dàll mu saraxe ko. Waaye tamit bu mënee defar laax juróom-ñaari ndab mu daal di koy génne, loolu dina am solo lool ci moom. Mu ni waat dafa gént, nee na fóot ay yéreem. Nee na yére yi mel ni fi mu ko wéeroon fekk ko fa mu koy wër. Nee na waajuram bi jigéen jokkalante ak moom ni ko: yow magum jëmm, nan ngay fóote xamatoo fi nga wéer sa yére yi? Nee na ci biir gént bi tamit muy wër benn tàntaam ngir tàntaam boobu ñaanal ko, muy sàkku ci moom ñaan, wujju yaayam la. Nee na gisul yére yi. Nee na après mu toog benn barab di jooy ngir ñàkk gis yére yim gis, yim gisul. Ci loolu nag mu ciy sàkku ay leeral. Mbokk yi, ñu indi ci ay leeral. Gént di fóot lu ama am solo la. Gént di fóot di weer, ñaar yépp am na solo, lu baax a baax la. Mën na tegtale bàkkaar yuy denc ci yow, waaye mën na tegtale ay jafe-jafe yuy denc ci nit ki, waaye mën na tegtale tamit yaakaar ba nga xamante ni dana ko dikkal, maanaam yaakaar bu bañ a tas, la mu yaakaaroon mu daal di ànd du tas. Kon gént di fóot lu ama am solo la. Waaye immaa nag nee na muy wër yére yi nga xamante ni dafa réeroon. Gént tamit réer la dara di ko wër am na solo. Loolu li muy tegtale mooy la nga ñàkkoon suñu borom mën na la ko indilaat, waaye tam Yàlla mën naa defal lu kawe njort ca la nga xamante ni yaa ngi koy dugg wala yaa ngi koy mëbët. Kon gént tamit di wër, rawatina mu nekk ay yére, moom it baax na. Mais am na ñu bëri ñoo xam bu ñu ko géntee rek dañuy jàpp ne dafa safaanu, waaye nag safaanu lu baax a baax la. Waaye nee tam ci biir gént yi, gént bi mu ci wër tàntaam wujju yaayam ngir mu ñaanal ko, ndax dafa déggoon ni mi ngi sa kër ga. Waaye gént di sàkku ci nit ñaan moom it lu ama am solo day tegtale ni Nit ñi mën nañoo jariñu ci sa xam-xam. Waaye tamit day tegtale tamit li muy tegtale mooy sa diine kat boo ci góorgóorloo mën naa dëgër, mën naa bañ a rot. Waaye tamit mën naa tegtal lan ndimbalu suñu borom. Kon gént nit di la ñaanal wala ngay sàkku ci nit ñaan lu ama am solo la. Kon mbokk moomu loolu lañ koy gaarale gént yooyu. Bu amee ay kaamil mu daal di koy génne saraxe ko, jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàng. Waaye tamit bu mënee jënd lu mel ni ay biskit wala dugub rek, moo xam da koy def ay nàkk mu daal di koy génne, moom it lu ama am solo la. Bu ko defee kat mën na cee gis ay tawfeex yu mag a mag. Beneen mbokk bi am gént boo bu ñu gaar la. Nee na dafa gént di ñu ànd di robbi benn néew. Nee na bi ñu àndee ñu nekk ak groupe jëm ca armée ya di am ku ñu fay denc ji. Waaye nee na kañ fay denc moom xamul kan la, ne gaal nee na bokk na ci rob bi di dem. Nee na bi ñu demee ba ci armée ya ñu koy suul, ñu denc ko ba pare bay waaj retourné, nee na ñu ni am na lu ñu fàtte. Nee na ñu ni kon nan lañuy def? Ñu ni ah loolu de faaw ñu suulaale ko. Nee na am ñu ni kon nañ sulli néew bi. Nee na nag moom mu jékki-jékki ni néew bi de ñàkk a wekk suñu borom wala mooy Yàlla yi muy mooy suñu borom moo waral lii dal ko. Waaye bu fekkoonte ni mi ngi dëggal di def te Yàlla rek tax, kon lii da ko dal. Waaye lu muy def rek ngistal la, Yàlla taxul, moo tax lii dal ko. Nee na moom loolu la daal di wax. Nee na ñu daal di sulliwaat néew bi. Bi ñu ko sullee, nee na mi ngi gis ñu daal di koy mel lu ñu àmbale, lu ñu kaste fenn. Nee na ñu dajji loolu tañ kaste woon, génn ci benn sunguf. Nee na sunguf bi bi mu koy moom mu daal di koy téye. Nee na bi mu ko téyee di dem, nee na am ñaar nit yu ko topp, góor ak ku jigéen, di ko laaj sunguf bi naan ko jox ñu sunguf bi. Nee na mu jékki-jékki ni joxuma leen, daal di dagg sunguf bi, daal di koy sànni këpp ko ci suuf. Nee na mu doon laaj loolu nag, gént boobu jaaxal ko lool ba mu ci doon sàkku ay leeral. Mbokk moomu gént li nga xamante ni moom la gént, gént bu safaanu la. Xam naa benn jour incha allah danaa mës a def benn émission boo xamante ni damay wax ci wàllu faatu dong, ci mbooleem xeet ba nga xamante, mbooleem façon ya nga xamante nit ki génn na ko àdduna rek, danañ ci indi ay leeral. Boo géntee ki faatu def nangam, am na lu muy tekki. Loolu lépp danañ ci indi ay leeral. Danañ def benn émission firi gént boo xam spécial noo génte ku faatu rek lañ ci indi ay leeral. Kon loolu nekk ñëpp xaar, ndax bëri na ñuy laaj naan dañoo gént ku faatu ak yu ni mel. Waaye mbokk bi lu mu gént, gént bu yéeme la nag, ndax gént denc benn néew ba pare di ko sulliwaat, loolu baaxul, dafa safaan, laa xayra fii. Loolu ki ko gént mën naa nekk ci ay xat-xat yu metti, mën naa nekk ci ay jafe-jafe, waaye naqar la ci moom tamit, moom mi nga xamante ni moo gént loolu. Waaye rawatina sunguf si nga xamante ni da ko génne sànni ko, loolu lay tegtale yaakaar bu tas. Waaye tamit nee na am ñaari góor, ku góor ak ku jigéen topp ko di ko laaj sunguf soosu, loolu day tegtale ay noon ci moom, wala mu am mbokk yoo xamante ni maanaam ay noonam lañ, xeetam boo xamante ni ay naafiq lañ ci moom, waaye mën nañ ko ko bañ a woon. Kon li mu gént noonu gaal laa xayra fii, maanaam yiw nekku ci. Waaye nee na nag bi nga xamante ni tamit ci biir gént boobu nee na tàkkalikoo naa ak ñooñu, ak ñaar ñi ko toppoon di ko laaj sunguf bi, nee na dafa daal di dem yéeg ci fasam, daal di jëmale këram. Nee na bi mu demee ci këram, nee na bi mu duggee ci kër gi rek, nee na fekk na fa benn maamam bu jigéen boo xam dafa génnoon àdduna. Nee na di jël ay pepp di ko jox ganaar, di maam di xont ay ganaar dugub, nee na ñu koy cof. Loolu tamit jaaxalaat ko. Waaye immaa nag dina am ndimbalu suñu borom, maanaam jafe-jafe yooyu yëpp bu ay xat-xat ñëwee ci beneen gént bi, beneen gént bi mën naa nekk lu tawféexe ci moom. Ndax gént fas lu ama am solo la, day tegtale demine say noon, noot say noon, waaye day tegtale ndimbalu suñu borom, waaye day tegtale tam muccuk suñu borom. Waaye rawatina nga war ci di dawal lu ama am solo la. Kon loolu tamu gént tamit na ci am rafet njort ak xel bu daal, xam ne gént bu njëkk bi safaanu na, waaye bii gént moom tawféexe na. Nee na bi mu demee tamit fekk maamam bu génnoon àdduna di xont dara, gént gu génn àdduna di fóot wala muy def dara wala muy togg, xamal ni fa mu nekk kat mën nga faa am, mën ngaa am rafet njort ca fa mu ne, ndax suñu borom mën na koy wàcceel yërmandeem ca fa mu nekk. Kon loolu yooyu leeral lañ ko ciy indi.
Bu amee sarax mu koy sarax ki nga xamante ni moom mooy maamam bi génn àdduna, mu koy fàttaliku ci lu bari ay sarax, ndax lu ama am solo la. Waxoon naa ko ci gént bee, sarax dafa baax ci ki nga xamante ni dafa génn àdduna wala ñaan, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ci benn xaddis. Waaye tamit beneen gént bi nga xam ne gént na ko ca armeel yooyu, mu nekk gént bu safaanu, day jënd 7 kilo dugub ak mbokk, 7 kilo mbokk, mu daal di koy saraxe ni mu gën a gaawee. Bu ko mënee fanaanu moom moo gën, loolu dina nekk tawféex ci moom. Ñu indiwaat ay leeral ci ki nga xamante ni benn soxna mu ni dafa gént di jënd maanaam or, ñu mel ni dañ koy jaay or. Mbokk yi, gént ñu lay jox or lu baax a baax la, waaye bu fekkee da ngaa gént di ko jënd moom wala nga takk ko baaxul. Kon or am na fu mu baaxee, am na fu mu baaxul. Gént mel ni ku koy jënd baaxul, loolu lu muy tegtale mooy mën naa tegtale mbir ma nga xamante ni da nga koo sib, maanaam nga dugg ci benn mbir boo xamante ni Yàlla da koo sib nga daal di ciy nekk, mën naa tegtale loolu. Am na tam ñu ko firee ni mën naa tegtale tiis, gént mel ni kuy jënd or wala nga koy jaay. Waaye gaa ala kulli xaalin moom or fi mu baax kay mooy nga gént ñu àmbale ko mel ni cadeau la, ñu la cadeau lañ la jox, loolu la foofu la baaxee. Waaye gént ñu la koy takkal loolu lépp dafa safaan. Beneen mbokk bi mu ni dafa gént, waaw kooku sarax yi nga xamante ni moom lañ koy digal mooy ki nga xamante ni moom moo géntoon or bi mel ni ku koy jënd, su mënee moom it génne mburu mu daal di koy génne, waaye bu mënee génne soow mu daal di koy génne, bu mënee génne dugub tamit mu daal di koy génne. Loolu lu ama am solo la ci moom. Dugub nag moo xam dugub lay doon wala ceeb wala mbokk, mu daal bu mu ci génnee rek baax na, ak soow 7 mbuusi soow bu ko mënee saraxe ay xale, lu ama am solo la ci moom. Beneen mbokk mu ni moom dafa gént teen, nee dafa gént taxaw ci kaw teen, nee na teen bi mu taxaw nag, nee na bi mu sëppee gis na kenn ku góor ku nekk ci biir. Nee na après bi mu taxawee ab diir, nee na teen bi mel ni luy màbb si, maanaam suuf mel ni luy màbb ci teen bi, luy dugg ci teen bi. Mu bëggoon a xam daal gént boobu lan la, ndax gént boobu da koo jaaxal lool. Mbokk moom li nga xamante ni moom lañ koy wax ci gént boobu, gént teen rek da dara nekku ci, lu ama am solo lu baax la. Ki ko gént na xam ni dana Yàlla dana ko bégal, waaye dana am alal bu bari, xam-xamam nit ñi danañ ci, dana ci jariñ nit ñi, maanaam nit ñi danañ ci jariñu. Kon gént teen lu ama am solo la, moo xam da nga ciy wëgg wala nga seen ko nii. Waaye immaa nag gént teen bu amul ndox moom dafa safaan, kooku baaxul, ay jafe-jafe la ak ay coono àdduna. Waaye nag gént bi nga xamante ni moom la gént ne nit ki dugg ci teen wi suuf si di màbb, loolu dafa safaan. Suuf soo xamante ne day màbb di jëm ci teen, loolu kat baaxul. Moo xam kër bu màbb la wala suuf su màbb ci barab, loolu lépp laa xayra fii, maanaam yiw nekku ci. Képp ku gént suuf màbb jëm ci kër wala teen, dañ ni barab boobu sax boo fa dëkkoon mën ngaa toxu, te xam ni lu metti mën na la faa arrivé, lu safaanu mën na la faa dal, la nga xamante ni bu la dalee rek wax dëgg Yàlla dana nekk ay jooy ci yow, wala mu nekk mettit wala tiitaange. Kon dañ ni barab bu ñu ko géntee bu fa mënee toxu mu daal di toxu, waaye bu fekkoon dafa gént teen rek nag tawfeex bu mag a mag la. Kon sarax yi nga xamante ni moom lañ koy digal mu daal di koy sarax, bu mënee jënd tabletu nen mu daal di koy génne sarax, waaye tamit mu mënee génne ganaar bu xonk ak weex mu daal di koy saraxe. Lu ama am solo yéene ci yoolu suñu borom, suñu borom mën na koo musal ci lépp la nga xamante ni dafa safaanu ci gént gi. Mbokk mi am na beneen mbokk bu ni moom dafa gént nee na ab fas ay nit di ko dàkki, nee na fas bi mel ni lu jëm ci këram, buntu këram, mel ni lu bëgg a dugg ci këram, nee na mu tiit daal di daw ub buntu kër gi. Waaye nag daw bi mu daw lu ama am solo la. Nee na fas bu ñuul la nag, gént fas bu ñuul moom di gënoon mooy gént fas bu weex moo gën, parce que fas nettal naa ko sànq, gént ko tawféex la. Waaye nag ni mu xeet ak façon bi ñu koy génte, nee na fas bi dafa nee mel ni lu màmb jëm ci këram, am ñu koy dàkk, nee na mu tiit. Bu fekkente ni loolu la nag, loolu tam yiw nekku ci. Maanaam daw ba rëcc mooy maanaam ni muy rëccee noonu mën na rëcc ci ay noonam, mën naa rëcc ci ay noonam, wala ku ko iñaane mu daal di koy mu daal di ko pexeel, pexe bi daal di maanaam mënta àntu. Maanaam gént boobu daal leera yooyu lañ ko ci indi. Daw bi mu daw ba rëcc lu ama am solo la ci moom. Kon gaal gént fas moom di la dàkki nga rëcc day firi mucc ci say noon, Wala dëkkandoo ba nga xamante ni daf la iñaane, waaye saa su ne tamit du mën a def lenn la nga xamante ni lu la noot la wala dara. Kon gaa loolu yooyu leeral lañ ko ci indil. Mbokk yi, gént yooyu lañ ñu gaaraloon, ñu indi woon ci ay leeral. Lépp la nga xamante ni rek dëng na ci, ñu xam ne suñu matadi la ak suñu ñàkk fasaxa, waaye lépp lu ci jub ñu ngi koy sante borom bi subhanahu wa taala. Di rafetluwaat bu baax a baax a baax suivre bi ngeen di suivre émission bi ngir jariñu ci. Ñu ni tamit wax dëgg Yàlla, yéen rek yéen a tax ñuy gëstu di sonn ci yéen, ngir képp ka nga xamante ni am na gént bu ko lënt, bu ko jaaxal, bu ñu ko waxee rek incha allah, buñ si jotee rek danañ ko indi ay leeral. Xam naa sax dinañ afficher numéro bi nga xamante ni moom mooy numéro service commercial bi. Bu ko defee incha allah, ku ci woote tamit, bu ñu jotee rek danañ ko leeral ay géntam incha allah. Kon mbokk yi, yéen lañ fi nekkal ngir ngeen mën a am gént yi. Kon comme ni ñu leen ko waxee rek, da ngeen di daal di abonné. Bu ko defee lépp lu ñu fi dugal rek dinañ ko am incha allah ci kàttan borom bi subhanahu wa taala. Waaye ñi ngi ñaanalaat ki nga xamante ni moom mooy Mouhamadou Bachir Ndiaye, Yàlla yokk yërmande ci moom, waaye xare ko ca àjjana gën a kawe bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax suñu borom kat bokk na ci li muy fay mooy jëf ak xol, te xol lu mat lu jar a bàyyi xel la. Te moom kat wax dëgg Yàlla xolam rafetoon na lool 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 lool. Al yawma la yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Maanaam bés dana ñëw sa xol rek moo la fa mën a jariñ. Wax dëgg Yàlla, Yàlla bu ko fayee xolam rek maanaam dana bég. Moom moo nekkoon DG bi Mouhamadou Bassir Ndiaye. Ñu ngi koy ñaanalal borom bi subhanahu wa taala, du mës a génne ci xel yi ak xol yi ndax yéene. Kon foofu lañuy wàcce waat kàddu yu baax, di nuyu techniciens yi ku ci mel ni El Hadj ak Baba ak Pape Aliou nga xamante ni moom it kazalika ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di ziare waat mbokk téléspectateurs yi, di wàcce waat kàddu yu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim.